Ah mais nu mu demee? Lépp jàmm.
Waaw, mais sinon ci loo nekk?
Waaw, nice gain.
Waaw, mais sa gàlle laa jëm si woon baay.
Waaw yow gain, yow da ngay dox rek gain.
Waay waay, ay yow mi yaay dox nag.
Ah non, man gàlle Feuz laa jógee. Waaw mais looy rek?
Waaw mais yow yaa nobaate. Seet seet seet.
Gàlle Feuz laa jógee. Yow très sérieux rek pour nga comprendre. Yow xam nga situation Feuz ni mu demee.
Ah bien sûr, loolu moom am na.
Nga sa gàlleem ni mu demee. Te man moom vraiment damaa jug rek pour jàppale ko.
Dëgg la, dëgg la.
Dama doon ko lijjantil appartement parce que Feuz dama bëgg mu déménager mook yaayam dem ci appartement bu baax.
Dëgg la.
Te xam naa ni man la ñu yaakaar, te man tamit alal ji may liggéey kus néew Yàlla di ma ko dénk, dama koy bokk ak jaamu Yàlla yi. Moo tax ma bëggoon ko wutal appartement bu baax.
Gis nga li ngay wax nii mi ngi woon sama xel mi sax, waaye Olof Njaay dañu paaka kenn du ko jiitu ci mbaram.
Dëgg la.
Maa ngi ko doon xalaat, mais comme que sa yëf la, am na loo xamante ni bëgguma ko ci wax.
Dëgg la, dëgg la.
Mais vraiment yaa ngi xalaat lu rafet te bëgg koo def.
Dëgg la.
Ndax nit boo mënee dala di mën ko dimbale sa morom, vraiment danga ko ciy dimbale.
Dëgg la.
Man mi dinaa la appuyer, mais booy nobaate nga nag.
Waaw mais nag Mais nag noonu la def, mais xoolal, gis nga Feuz fi ma ko bëgg a yóbbu mooy gën fuuf ci li ma ko jëlee.
Nobaate nga de. Dëggantaan. Waaw, loolu am na.
Te fii xam nga ne ñun amuñu dara, dañuy taaba taaba rek.
Ah mais sant Yàlla rek.
Dañuy taaba taaba dal ci benn coup, xam nga.
Dëggantaan.
Jël xam nga, waaye mooy loolu, te buñ dalee ci benn coup amuñu may lu dul dañ koy jël moom pour jàppale ko quoi.
Loolu am na. Wuy ma xoolal.
Loolu la.
Affaire bi xajul fii, nañ dem sa gaale ñu toog.
Waaw mais bul wax dara.
Foofu lay dàqee.
Dootuma fa dem, dootuma leen woo, ni ñuy dundee neexuma.
Salaamaaleykum. Maaleykum salaam. Eh, jànk si loole.
Maa ngi nii.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Ça va bien.
Namm naa la de.
Billaay maa la raw.
Danga maa bàyyi daal jël sa yoonu bopp.
Su ma la bàyyi woon naa fi ñëw tamit.
Yow woowatoo ma, gisatuma sa message, dara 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 dara.
Waaw, moo tax tey ma ñëw nag si loole.
Ah, am naa lu bëri tey si yow.
Waaw, dëgg.
Ak si ñu waxtaan.
Ça va.
Ça va, alhamdulilah.
Naka activité yi?
Waaye yow jànk, wàcc sa dànk yi si photo bi waaye.
Yow daal doo changé nii rek.
Yow tax nga salte, sa salte bi bàyyoo ko ba léegi.
Man ay waxu salte sax dama fee indi, yow da ngaa bëgg ay salte yow.
Yaa ngi noonu, doo changé mukk.
Maa la indi bii kaa.
Ay jànk bon kaa.
Gën ngaa gis Feuz.
Feuz de yéen ñaar yéen laa mujj gisee ndoo bi ngeen fi gëjee.
Ah.
Boobu ba léegi ñëwaatu fi de.
Jànk, Feuz daal moo soppeeku buy per soppeeku.
Soppeeku.
Xama teg si macha Allah.
Ah, laf cat ko.
Feuz. Ay marque yëreem. Waxuma yëreem daal sol de, ay marque am Dubaï la jóge.
Xanaa déedéet kay.
50 cheveux yor na ko. Ak yeneen yi waaj a ñëw. Xale bi day takk lu nice, jongama, loué appartement, wutal yaayam kër. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Xanaa Feuz moom day cagatu.
Cagatu.
Ah, lim fi yem lim lim lépp.
Kon cagaay am loolu.
Loolu kay si cagatu cagatu rek mën a jaar am ko si jigéen.
Yow nag ku soxor nga naka teg sa bëti ruqe yi.
Waaw jërëjëf.
Soxor moo tax nga wow.
Waaw jërëjëf, yàgg naa kaa dégg si yow de.
Waaw, xam nga tey laa koy soog a gëm. Yow ku soxor nga, ku bon nga.
Waaw jërëjëf.
Yéen Sénégalais lii mooy seen problème. Doo leen avancé, doo leen bàyyi ku dem.
Yow soxoral la très avancé dégg sa metti xoob.
Waaw baax na.
Nga toog fi naa ma da ngaa soxor.
Ba tey dama ni la.
Yow ba ñuy xale ba léegi sa soxor changé ko nii nga ma sa mel.
Mais
ku am nga teg ko bët ay gone gi ni nga mel bon na.
Mais Feuz lu mu am, est-ce que xam nga dama ko kaa yéene macha Allah, parce que da ko mérito, jigéen la. Te day jot wërsëgam, day jot teraangaam. Yow nag kon boo fi toogee tey naan ma day cagatu, kon yow yaa soxor jànk.
Yéen ñaare yam.
Te man maa dul toog sax di waxaat ak yow ngay tëppand ma may rëbb dëbb.
Yow la rek.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji?
Yow la rek.
Toogal fii di nga fi saxee nag ma xef fi.
Waa seel nga naa saxee ma bi.
Maa ko fi bàyyi yow.
Yaa yooyu bàyyi ko fi ndax sa kaabu metti doo changé sa lu bon li nga sol, demal rek. Xool ko kii ni ma ko jéppee. Ah man de jommi naa si dëkk. Feuz nga xamante ni dàll tubéy sëba silib sax àbb na ma ko tey mooy dem bay takk ay sëba ak ñu ma koy wax. Ah ay li ci kanam rooli bët, Yàlla baax na.
Ni gore ba dee moo ma gënal leneen lu dul moom. Gore ba dee moo ma gënal Lu dul moom.
Waa jàng sa xewati ba nga fajaru ma nii.
Doo bàyyi di ma araf ci loo nekk.
Dinaa la artukat yow ndekkee guma sax nga ni dara.
Namu naa la.
Maa la raw.
Yaa ngi cool.
Cool nii.
Di doxal.
Di doxal.
Bànni nga yow.
Doo changé quoi boy. Ah xuma loolu. Sa teint noir lu mu doon.
Waa gis nga rek.
Booy yaa ngi fees.
Foofu nga.
Su ma wax ak yow damay bëgg di sourire boy.
Maadou.
Wax ma loolu yow lan la sax luy sa problème?
Waaw, man nag lenn rek moo ma fi indi woon Baye Je t'aime.
Lanati?
Xam nga man ak yow amuñu ne bo.
Ah waay, du yëpp nga may wax nag. Nay leer bu ma dugal de.
Mais xam nga dafa am loo xam ne dafa ma intéressé lool. Moo tax ma fajaru la. Dafa am benn waay bu ñuy wax Tom. Et je pense que xam nga ko, sa copain la.
Tom, Tom, Tom. Non, Tom jar na.
Kooku daal moo lukki sama bët temps yi yëpp.
Nga ni ma?
Nelawatuma ndax moom.
Ça fait l'occasion nga dabe. Booy taay ñi may ñaan Tom.
Quoi?
Tom jar na de. Ah, baax na.
Mais est-ce que du mujjee si samay loxo tamit?
Peut-être, peut-être, peut-être.
Salaamaaleykum.
Ah.
Eh fils.
Waa mais Baye.
Am naa
Naka la? Adja, ça va?
Oui, ça va.
Naka mu?
Booy ñëw sama gàlle doo ma woo.
Pourtant nag dama dem balay woo, ma ne xaaral ma def rek, mais xaw ma da nga, mais xam naa dama laa soxla nag.
Mais boo ñëwoon fekk moo nekk ci 1970 yooyu nag.
Waaw, su boobaa ñuy wàcc ko ba 2022 rek, amul benn problème.
Waaw.
Xoolal.
Mais xëjal seen soo gain.
Non, xoolal, dama lay bàyyi gan gi danaa defaat.
Ah.
Waaw, parce que dama laa soxla yow.
Bul jaaxle.
Dama la soxla.
Yow déglu ma.
Maa ngi ci yoon wi.
Xool.
Adja.
Bul jaaxle, yow ñoo far.
Noonu la demee.
Sama xarit eh Tom.
Waaw.
Après naa la woo.
Waaw, après ñu déggante, waaw.
D'accord, yow ñoo far. Aram, Aram, yaa ngi nelaw de.
Ki mooy Tom?
Waaw, Tom, Tom a ngi nii, Tom mi ngay wër.
Man am naa wërsëg de.
Est-ce que lu ko soo ko parce que Tom bala mu fi daan ñëw daf ma daan woo.
Waa mbéj bi nag?
Mbéj bi, xoolal lan moo war a tax ma mbéj la. Nee nañ bët da ngay am réseau, mais yow say pile daa jeex.
Mais yow Tom mi jantal na de.
Laa ilaaha illallaah, loolu ngay wax moo tax xale yi di ko wër.
Xale bi bu na ba yàqu, man xeetu booy dama kaa gëj a gis sax.
Déggoo ma de, kii mooy super coof.
Man de boo ma mbéjul woon damay crise.
Boo waxuma la lool de, doo crise, dañ lay suuli.
Lan? Kon est-ce que doo ma fattal foofu tamit?
Parce que gis nga ay nooy bu demee ba fat ay bët kale moor boo ci tegu moor.